Siyaare naa la borom isnu nga Cheikh Baye Mamoun jaaraama. Salaamun aleykum, siyaare naa la borom isnu nga Cheikh Baye Mamoun jaaraama. Salaamun aleykum, siyaare naa la borom isnu nga Cheikh Baye Mamoun jaaraama. Bismil ilahi may way tàmbale ci ndeyjoor jug njukkal Baye Mamoun serviteur Mam Baay. Góor ak jigéen ràññe leen ko, der bu ñuul la fa yor leer. Antal imam ibnul imam mbooti mboot la rango Baye Mamoun. Góor ak jigéen ràññe leen ko, der bu ñuul la fa yor leer. Antal imam ibnul imam mbooti mboot la rango. Sët la ci Baay Ñas, sët la ci Cerno Alxasan dem tukulóoru baay. Bete bete nga, man nga suuf, man nga géej. Sët la ci Baay Ñas, sët la ci Cerno Alxasan dem tukulóoru baay. Bete bete nga, man nga suuf, man nga géej. Soo gisee Seex Baay Maamun, sa xel du dem ci génn góor gudul maam ja Barahama mi tax leer yi wasaaroo. Soo gisee Seex Baay Maamun, sa xel du dem ci génn góor gudul maam ja Barahama mi tax leer yi wasaaroo. Kuy ndonga Seex Baay Maamun, kàddoom demal ma ñëw la, laajal ma Donald Trump Amérique, xayeem ga mu jëm ga ñaaw na. Baay Maamun lum wax mu am, kàddoom demal ma ñëw la, laajal ma Donald Trump Amérique, xayeem ga mu jëm ga ñaaw na. Fii ci Sénégal lu jiitu mbas mi coronavirus, Baay Maamun junjoon na ko ba wax sax solution ya. Baatab kun su jubee ku ko weddi Iblis nga yaakaar. Dëggi dëggi borom kun daal jokkoog daal Baay Maamun, serviteur des serviteurs Baay Maamun, digne petit-fils de Barhama l'international jaaraama. Summa salaatu wasalaamu ala nabil xayril anam. Yal na Yàlla yokk say may barke ba.